Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bokk yi ñuy teewlu yëpp ci turu Sëriñ Amdi Khady Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam lool te wéral ay cëram, ba naal yi nga xam ne taawu na ko mu àggale ko fu ko soob te ànd koog noonu taalibe yëpp. Di jottali ab nuyoo bu bàyyikoo ci moom ak ab siyaar bu màgg jëm ci jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla sunu borom mu téyel ko aw fanam ak wéram, ba liggéey bi nga xam ne moom la taaw, muy liggéey Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul bi, fi mu ko bëgg a yóbbu moo ko xam, mu ànd koog nun ba weesu ko. Di nuyu ak di siyaare mbooleem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi fu nu mën a ne, te di leen ñaanal Yàlla sama borom guddal seeni fan te wéral seeni cër, mottali seeni yéene. Waaye di nuyu nag ak di siyaare ak di sant, cant goo xam ne am na tàmbali waaye amut fu mu yem, njabootuk boppam gii di njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Waxle mi ngi leen di nuyu nuyu bu sell, waaye mi ngi leen di sant, di leen gërëm si li nu weesu lépp ak fii nu toll, waaye di am yaakaar bu baax a baax si li nga xam ne lépp loolu la nu dëgmal. Dañuy wax ne mi ngi jottali ay cant si buntu kër yëpp ñi nga xam ne ñëpp ñoom la bokkal Cheikh Ibrahima Fall. Te bi Yàlla dogalee liggéey bi agsi fi moom, ñëpp laxasaayu ànd ak moom ba ndigal yi ñu weesu yëpp lépp rafet, mel ni nga xam ne noonoo gënal sëriñ bi. Fii nu tollit ndigal lépp rafet, muy ñaan Yàlla sunu borom mu kàttanal leen te wéral leen, yokk leen doole, ba li ñu dëgmal lépp sunu borom defal nu si lu kawe sunu njort, mu dëppoo ak li nga xam ne mooy bëggug Cheikh Modou Mountakha mi nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Waaye sëriñ bi wax ne mi ngi jottali ay cant ak i ngërëm mu jëm si mbooleem seex yi, ñi nga xam ne ñoom seen Tuubaa wala Cheikh Ibrahima Fall dafa gërëmoon seen maam, mbaa mu gërëm seeni wajur, mbaa njabootuk Cheikh Fall gi gërëm seeni maam mbaa seeni wajur, mbaa mu gërëm leen. Sëriñ bi nee na gis na seen taxawaay, gis na seen yitte, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal lii seenu bëgg ci jekku ndigal yi nga xam ne mooy bàyyi ko fii di ak ci fi yéen. Mi ngi ñaan ci doole Cheikh Fall Yàlla suñu borom defal leen ko. Waaye sëriñ bi di jottali ay cant mu jëm ci mbooleem taalibe yi, biir réew mi ak bitim réew, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Suñu wax ne bàyyiwut kenn, nee na mi ngi sant taalibe yi te xam ne la Alaaji Baara waxoon rek, li fi ne lépp taalibe yee. Xam na ne liggéey bi fu mu àgg ba nu koy yéem wala nu di ko xool, yitte ju màgg joo xam ne taalibe yi maase nañ am ko ak farlu si fexe ba lii bëgguk sëriñ bi muy nu jëfal ko ay ndigalam, ñu defe ko na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Loolu nag dalal na am xelam lool, ndax Cheikh Ibra Fall day lim nu fi bàyyil mooy bëgg Sëñ Tuubaa ba yemale wuñ kook dara ak nangu koo liggéey rekk te Yàlla tax. Loolu nag gis na ni ñëpp maase nañ def ko muy seen yitte, ñëpp maase nañ farlu si, gis na ni ñi ngi dox jëm si loolee. Kon mi ngi leen di sant, di leen gërëm, waaye di leen ñaanal li si sunu kanam lépp Yàlla sunu borom defal nu ko mu mel nanu gënal wala ni gënal sëriñ bi. Mu am nag ndigal loo xam ne dafay rotoon, muy ndigal loo xam ne bu ñu fàttalikoo keroog bi nga xamante ne bi yan bi agsi na fi sëriñ bi, ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko woon ci Cheikh Modou Mountakha agsi fi moom, dafa tege woon ci ñetti tomb. Bu njëkk bi moo doon liggéeyub koor gi nga xam ne moom la ñu dëgmaloon. Kenn ku ne xam na ni koor gi dugg nañ ci ak jàmm, sëriñ bi taxawu na ko ànd koog ñëpp ba mel ni nga xam ne noonu lañ yaakaar ne moo gënal sëriñ bi. Bisu dolli ko woon doon liggéeyub Kanzul Kitaab, muy daara ji nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy taxawloo sëriñ Amdi Khady Fall fii ci université bii ci Touba, muy université Cheikh Abdoul Ahad bi. Bisu dolli ko woon mooy wormay Touba. Kenn ku ne gis na ni yooyu ñett yooyu yëpp benn bu ci nekk sëriñ bi da koo def yitte, def ko muy léppam. Ñu dem ba àgg nag ci mu jot ndigalul tàbbi ci bi nga xam ne moo doon ñaareelu ponk ndigal yi, muy Kanzul Kitaab, nga xam ne dañ koo tegandi woon ndax liggéeyub koor gi ak yi fi jaaroon. Mu am nag ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko waat ci moom jëm ci fi nun taalibe yi, waaye loolu mu aju ci Liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Kanzul Kitaab. Ndigal loolu yi nag lan bëgg a jox sëriñ maam Cheikh Fall moom soxna Khady Faye moom Cheikh Chérif Assane di jëwriñ ci liggéey bi, mu yaatal ni nga xam ne noonu la sëriñ bi bëggee ndigal li mën a àgg fépp, mu leer ci ñëpp. Yaakaar naa woo nañ tey jii képp ku bokk ci kër gi, jot nga ndawul sëriñ bi mu wax la la nga xam ne noonu la ko bëggee. Li ci des sëriñ maam Cheikh Fall incha allah mu àggale ko mu dem si ñun taalibe yi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Allahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bi ñu nuyoo sunu mbokk yi ñu feggool, sëriñ Dame Fall, sëriñ Ablaye Fall, ñu ngi dellu si di ñaan sëriñ Ahmadou Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal sëriñ Amdi Fall moom Cheikh Chérif Assane ñu fiy jëriñu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal mboolem jabatu sëriñ Touba gi ak maam Cheikh Ibra gi. Xanaa rek di dellu si di jottali ay kàddu yoo xam ne kàddu yu ndigal la yu jugee ci sëriñ bi. Sëriñ Daam ni mu ko junjee léegi rek, sëriñ Daam Soda dafa mel ne keroog bi sëriñ Bassirou Mbacke moom sëriñ Abdou Khadir ñëwee ci ndigalu sëriñ Muntaxa ci xew-xew bu bees bi, sëriñ bi di soog a toog toogaayu maam Cheikh Ibra bi, dafa am ndigal yu mu indi woon. Ndigal yooyu nag ñeent ndigal la woon, ñett la woon yoo xam ne waxoon na ne gannaaw koor gi bokkoon na ci ndigal yooyu lu mu waxoon, muy ndigalu Kanzul Kitaab bii nga xam ne naka jekk rek sëriñ Amdi Khady Fall da cee nekkoon, ànd koog njabootu Kawsara Fall gépp. Waaye nag bi toogaay bi ñëwee mu waxoon ne buñ génnee koor gi na Baay Fall yépp dem àndandoog sëriñ Amdi Khady ci liggéey boobu. Loola nag sëriñ bi moom naka jekk lool la doon wax. Gannaaw bi mu toogee toogaay bi dafa waxoon ne bu njëkk moom dafa toogoon toogaayu Cheikh Chérif Assane, waaye fi mu toll nii dafa toog toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu santoon njaboot gi, mboolem njaboot gi, rakk yeeg doom yeeg taalibe yi ak jëwriñ yi, wax leen ne na ngeen yaatal te yàkkali. Kon dafa mel ne ndigal loolu nga xam ne sëriñ bi joxoon na ko, wax ne na Baay Faal yëpp àndandoo ci liggéeyu kërug alxuraan gi ñu koy liggéeyloo ci université bi, mel na ne moom doon na ko sóoraale. Kon nag ndigal loolu nag sëriñ bi joxe woon, wax ne buñ génnee koor gi nañ ci dem tàmbali ko wala wéelaat ko, moom la sëriñ bi joxewaat ndigal. Sëriñ bi dafa wax ne dibéer ak jàmm jox na ndigal mboolem kilifa yi ak jëwriñ yi ak seex yi ak mbokk taalibe yi ngir ñu mën a tàmbaliwaat liggéeyu Kanzul Kitaab bi, maanaam kërug alxuraan gi nga xam ne sëriñ Muntaxa joxoon na ko mu koy def fee ci université Cheikhul Khadim bu Madiana. Liggéey boobu nag keroog biñ koy wax am na ay junj yoo xam ne junjoon nañ ko ci. Dafa mel ne liggéey boobu ci barab boo xam ne barabu université la, barabu xam-xam la, fa lañ koy defee muy université Cheikhul Khadim. Liggéey boobu nag niñ ko waxee woon keroog, barab biñ koy defee dafa laaj ak dal. Kon nag sëriñ bi mi ngi fàttali mbokku taalibe yépp ne buñ fa ñëwee mi ngi sàkku ci ñoom ak dal. Barab ba nag yaatu na, waaye dafa am urum boo xam ne moom mooy urumu Kanzul Kitaab bi nga xam ne wërale nañ ko, mu doon barab bi nga xam ne nii foofu la bâtiment Kanzul Kitaab nekk. Kon sëriñ bi day bëgg mbokk taalibe yi buñ fa ñëwee ñu des ci biir barab boobu. Mi ngi ko yëgal mboolem kilifa yi nga xam ne nii Dañoo aju ci maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko yëgal mbooleem taalibe yi, di ko yëgal soppe yi ak wëllëre yi, waaye di ko yëgal it waa bitim réew. Lañ ciy tegaat nag mooy sëriñ baa ngi soññee ci lépp loo xam ne nii war na ci liggéey bu mel noonu. Mi ngi soññee ci addiye yi ci jëm, mi ngi soññee ci képp koo xam ne ni itam jàpp nga ne am nga loo fay yóbbu lu dul addiye joo xam ne nii jooy yëkkati di ko joxe la. Bu dee addiye matériel it, mel na ne dafa am yuñ ci taamu. Bu dee ciment bi, ciment bi ñuy wax 42 5, moom lañ ci taamu. Bu dee fer bi tamit, fer importé première qualité, premier choix, moom lañ ci taamu. Kon nag sëriñ bi mi ngi koy fàttali ñëpp. Bu dee addiye yoo xam ne dañ koy joxe tamit, ku ñëw ca barab ba am na kuñ fa teg koo xam ne addiye yooyu ci loxoom lay jaar. Sëriñ baa ngi koy fàttali ñëpp, di wax ñëpp ne nañ ko waajal bu baax a baax. Ñi ngi fàttaliwaat ne liggéey bi incha allah dibéer jii ñu jëm la, dëppook le 20 avril bii ñu jëm, muy bisub dibéer di bisub dimanche. Kon ñu ngi koy fàttali mbokku taalib yëpp, di ko fàttali kilifa yëpp. Mi ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf.